Sëriñ Saliou ma xamoon ko lool ci muy sant lépp lu ko nit defal, lu mu tuuti tuuti dafay sant ba nga jàpp ne yow yaa def àddina li ci biiram. Ba ci daldi plastique yu ñuul yi am na ko commencé andil, mu sant ko ba kooku dafa daal dem jaajuwaat pour indiwaat daal di jàpp ne léegi rek sëñ bëgg. Waaw, day sant. Benn bés ma jógee xel comme ñëw, mu ne ma yéen a nga fa di, yéen a nga fay muñ rek, noonu la ma ko wax, yéen a nga fay muñ rek. Ma ne ko ah, fi mu toll nag di martaba sant bu wóor woon na ci li ñu bëgg a àgg. Mun ma noonu de noo ngi sant, waaye yéen it li ñu leen defal dafa metti lool, li ñu leen defloo dafa metti lool. Ay jamono ñu màggal màggalu Tuubaa ba noppi, ma ñëw ci kër sëñ bi dajeeg ay murit, am ku ne ma damaa bëgg daal nga jot leen ma sëñ bi sama cant, nee ko màggal gi xam naa neexee na fépp, waaye nag sama kër la dàqe. Ba ma ñëwee ci sëñ bi ne ko man de damaa dajeeg ay murit ñu dema yóbbante ak cant ci yow, waaye dama leen nag bala maa jot li cantu kenn de sama cantu bopp laay jot li ba noppi. Sëñ bi ne ma xanaa kon dama boole sag cant ak seenu cant dugal ko ci sama biiru cant. Mu mel ni kon cant googi mooy li Yàlla digle, yonente bi digle ko, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci digle ko, mag ñi daan ko jëf, doomi boppam yi yaru ci di ko jëf. Kon sëriñ bi dafa seet la gën a rëy mu digal nu ko, nañ ci góorgóorlu. Yal naan suñu borom defal dégg ak topp ak jariñu.